Nee naa leen baadoolaw ma. Man nit boo ma defalee benn, ma defalal la 100, boo ma defalee 200, ma defal la 1 million. Man noonu laay demee. Man damaa xam sama nit. Te man Rox du ma gën a gore. Rox, xaw ma ndax yaa ngi may déglu, xaw ma déglu woo ma, mais man doo ma gën a gore. Parce que dama gis ne Rox dafa am problème, mais mu ngi dëgër dëgërlu, mais am samp na benn oomam. Parce que ñun ñëpp ay être humain lañ. Boo déggee ni muy waxee, xam ne liñ koy wax métti na ko, xam ne li ñuy jëf par rapport ak moom, ni ko sénégalais yi di tong-tongee mel ni balu tàng si, métti na ko. Yéen lan la? Munu leen ŋaang Rox wadd, lan la? Munu leen bàyyi doomu jàmbur ji. Sénégalais yi soxor ngeen, bon ngeen, seen xol yu ñuul yi pour lan la? Lan moo tax mënuñu bëggante suñu biir? Mais ñun sénégalais yi, lan mooy suñu problème? Mais lan rek mooy suñu problème? Mais non, man lii ça m'écoeure. Man problème bi fekkewu ma ko, dama demoon week-end, wax naa leen lu leer. Démb laa ci bëggoon live won Rox ne maa ngeeg moom à 1000 %, waxuma la 100 % de, 1000 % laay demeeg sama nit. Man nit ki boo ma Rox fu ne la ma défendre. Kon tey bu ma défendre Rox, du ma gor. Deretu gor du daw sama yaram, te man deretu gor mooy daw sama yaram. Man xooluma ku ma bëgg, xooluma ku ma ŋàññ, xooluma ku ma saaga. Sama gat nekku ci, sama duul nekku ci. Man lu waay wax na, lu waay def, lu waay mën na def, lu waay mën na wax, lu waay mën na def. Boo mënee taf ma suba ba guddi jot, tafal sama famille di ma saaga, maa ñépp ndayam tey. Man kenn du ma wax lu may wax, kenn du ma wax fu may toog, kenn du ma wax fu may joxoñ wala fu may xool. Kenn moomu ma, kenn jëndu ma. Kon Rox, dinaa wax ci coow lii. Boo ma nee noppi sax, du ma noppi, ndax moomoo ma. Dama ne Rox, li ngeen koy def métti na, ngeen xam ko, ngeen ñàkk koo bañ a xam. Li ngeen koy def métti na. Topp benn nit, Rox, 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 mais yéen ngaa ngi leen doomu jàmbur ji wadd leen. Yéen lu mu ci mën a am sax, ngeen xool ci yaayam ji nga xam ne génn na àdduna, chaque jour ngeen fàttalil ko ko. Baayam bi nga xam ne génn na àdduna, chaque jour ngeen fàttalil ko ko. Mais yërëm leen doomu jàmbur ji. Xanaa moom Rox amul ko, moom Rox kenn juru ko ba amul ku ko war a défendre? Dañ koy défendre. Man de je suis là. Rox, bul xalaat ne kenn nekkul ak yow, bul xalaat ne kenn faralu la, bul xalaat ne kenn nekkul sa ginnaaw. Man de je suis là, man je suis là avec toi Rox. Fu ne yéeg nga ma fa défendre. Fan yi foo romb sama photo ngay gis ñu taf ma. Te man mi ndeyu mbill gi sax bëgg a juma, ndax duma leen seetaan. Saa yu ma toogee fiñ may bañ ma tudd fa laay tudd, di fa insister ba xool luñ ma mënal. Moo tax Rox, gis nga sa coow lii, fii nga mën a commencer xam ñan ñooy sa xarit, xam ñan ñoo la bëgg, xam fi ngay teg sa tànk, xam ci lan nga war a wax ak ci lan nga warul wax. Dama ne woon dama lay woo ci suuf, mais mën a déedéet, loolu c'est très hypocrite ma su ma ko defee, parce que yow toogoo rek woo ma ci suuf di ma conseiller. Non, non, non. Fuñ ma sàjjalee live, nga xam ne kii bu ma sàjjalee caaf xam, dangay woo kooku nga défendre ma. Keroog le juge mu ma bëggoon sàjjal live, fu mu toll da koy wax. Maa ngi ko ciy remercier ci loolu, ndax changé na vestam moom. C'est bien, parce que il est pas con, il est pas bête. Parce que Sénégal dafa bëgg buzz. Gis nit ki def dara rek sa 30 000 cas, mais pour lan? Yow Adamo def na plus que 30 000 cas, mais 30 000 cas xew rek, ñëpp sex la di ñoŋ-ñoŋee, di ku sex yàbbi jox sa morom, ku sex yàbbi jox sa morom. Mais yéen lan la à la fin? Mais bàyyi leen doomu jàmbur ji. Instant yi da ngeen, vous l'avez touché, léegi mun ngeen noppalu. Li ngeen bëggoon am ngeen ko, même si Rox ne le montre pas, ça lui fait mal. Li ngeen di wax, ça lui fait mal. Démb ba ma déggee Rox di jooy, j'ai dama am lu ma métti, dama am lu ma métti sama biir xol bi. Démb ci benn live la woote di wax bay jooy, Rox ak ni mu dëgëree. Mais sénégalais yi da ngeen joxul chance Rox pour ngeen xam kan mooy Rox. Sénégalais mooy koo xam ne dalay xool xool rek bañ la. Pourquoi tu ne sais pas? Man am na ñu ma bañ te xamuñu ma, am na ñu ma bañ te xamuñu ma. Pourquoi xolu iñaan googu nekk ci yéen moo tax duuli gat du ngeen ko xam, du ngeen avancé de. Yéen boroom xol yu bon yooyu, xool nit ki nii rek bañ ko, du ngeen avancé abadan. Daay man dellu ginnaaw rek ne taat sikk ne taat yuy bañ sër. Soxor, iñaan moo tax duñu avancé. Sénégal ñun ñoo bokk nañ ci pays yu gën a dellu ginnaaw.
Te pourtant ñoo fi dàq julli, dañuy julli ba suñu jë yi ñuul. Ñoo fi dàq julli, dàq fee woor, dàq fee woote gëm Yàlla te gëmuñu Yàlla. Sénégalais dañuy woote gëm Yàlla de, am na ñoo xam ne moom gëm nañ Yàlla mais wóoluwuñ ko. Mais Yàlla tey jii, Yàlla gëmul nelawul de, Yàlla xol lay fay. Sénégalais yi dee leen àtte dëgg, bàyyi leen ku tooñ, du ngeen gis ku tooñ di gis ko fayu. Seen yëfu naafeq yooyu génn leen ci, da ngeen a seytaane laa wax, da ngeen a seytaane. Mais arrêté leen, dee leen àtte dëgg, dee leen àtte dëgg. Man d'accord naa que ne Rox yow moom je pense que ne gisoo lu xew, mais tu as été, on t'a piégé ma chérie. Rox dañ laa piégé ma chérie, ndeysaan dañ la piégé. Yow da nga yàgg ci réseaux sociaux yi, mais gis nga réseaux sociaux yi mooy surtout ñun sénégalais yi mooy ñoo xamante ne buñ la màttee foog nga màttee, buñ la gajjee nga gajjee, buñ la bulee nga bulee. Ñun foofu lañ toll ñun sénégalais yi. Sénégalais moo koo xam ne bu la xoxatalee tuuti nga xaw a xof tuuti rek moom nañ la, c'est fini. Bu ñu gisee ne kenn laal na la rek nga xaw a daw, xoolal ñépp lay songandoo. Waaye dañ la piégé ma chérie, dangaa tombé ci seen piège malheureusement. Je suis désolée pour toi, mais dañ la piégé nga tombé ci biir piège bi parce que dañ la yàgg ut amuñu la. Rox ma chérie, dama la yërëm. Bu may wax nii sax moo continuer damay jooy parce que je suis énervée te dama la yërëm. Sànq dama billaay sa live bi bëggoon naa dugg de wax foofu li may wax fii, loolu foofu laa ko bëggoon wax. Mais dama ne bu ma waxee dama yeewaat coow te comme nee nga da nga yee, mais man li ma xalaat dama koy wax. Man je suis pas hypocrite. Man li ma xalaat sama biir xol il faut que ma wax ko, sinon damay hypocrite te bëgguma doon bokk, bëgguma bokk ci hypocrite yi. Munuma toog di xas nit ñi hypocrite nga hypocrite nga ba pare ma bëgg a jeex ci seen biir, duma ko nangu. Man gor laa, boo ma daggee deretu gor mooy génn. Rox nit ñëw expliquer la problème rek ak sa xol bu rafet macha allah nga accepté juboo. Te bu ngeen yéen a nanguwul déglu Rox. Mais Rox li mu wax c'est vrai, man faral foofu faraluma Rox, bu faral di am moom laay faral parce que moom moo ma faral fu ne. Rox sama défendre, kon bu may défendre Rox laay défendre ndax man xaw ma keneen. Rox laa xam, moom laay défendre, sama sœur la. Problème bi ba mu amee Rox nee na leen moom da doon chercher pour jubóole, mais macha allah moom dañ ko wax ne ko ñaari xale yi ngay jubóole. Mais Rox jubóowul ak keneen ki, mais moom lan moo tax muy jouer avocat du diable ñëw ne keneen ki ñëwal par force nga juboo, te Rox jubóowul ak keneen ki. Man nee naa Rox moo ma gën xol. Man je suis très rancunière. Man gis nga nit ki bu ma xasee ba xulloo ak yow c'est fini. Xolal bu ñu la doon rey sama kanam sax du ma la faale, ay day nga may xeeñ. Bu ma la rombee sama kanam gi France laa koy sànni, yow nga nekk Sénégal ma romb la nii, ay day nga may xeeñ, du ma la sax xool. Ndax jéppi gi ma lay jéppi, bu ma la xasee, boo ma xasee ba bañ dama lay bañ, amul leneen. Man boo ma bañee bañ naa la, boo ma bëggee bëgg naa la, amul leneen. Fii bañ moo fi am wala bëgg, ñaar yi amul ñett. Danga may bëgg wala nga bañ ma, te boo ma bañee bañ naa la, amul leneen. Yow lan la nga bañ ma ba pare nga bëgg ma ba bëgg la, pour lan la? Mais Rox moo kële jubóowuñu, mais Rox ñëw ñu ne ko ñaar ñi ngay jubóole, mais moom ci ñaar ñooñu lay focus, ci ñaar ñooñu lay focus. Mais problème bi mooy kooku la andiloon ñaar ñi pour nga juboo bala sénégalais yépp songandoowee macha allah. Kooku noonu man ci sama gis-gis bu gàtt nag, après c'est ma pensée personnelle, kooku moo waroon def vidéo wala mu def live, je sais pas, na def live mu taxaw devant tout le monde défendre la, parce que problème bi moo la ci dugal, lu mu mën a am moo la andi ci coow li. Ndax yow dangaa toogoon tranquillement, keroog maa ngi la dégg ngay wax nga ne danga toog di seetaan sa télé, je sais pas, teg sa mbaaj, je sais pas, après moom mu ñëw woo la def appel à trois xaw ma lan, merci Astou, dugal la ci coow li. Nga essayé arrangé, nga yeewu suba teel macha allah coow li ne kurum. Mais kooku bu doon nit, man ci man sama wax, kooku bu doon nit moom mooy def live, sàjj live bu rëy, invité ñëpp ba ñëpp teew macha allah, mu wax ne Rox lii maa ko ci dugal, moom du ci lenn kenn. Mais boobu ba léegi Rox yaay défendre sa bopp, live bu nekk nga yéeg défendre sa bopp, ku la sàjjal live nga ñëw déglu. Mais ma chérie, lenn rek laa lay wax, gis nga man bu fekkee danga may déggal en tant que petite sœur, déjà boo toogatee di live sa live, mais ba tey déggul non si boo toogatee di def sa live ma chérie, déjà maa ngi la dégg nga ne da ngay jël congé sabbatique. En plus li ma gën a métti mooy li ñuy naan Rox dafa saaga yaayu jàmbur. Mais yéen sénégalais, pourtant pourquoi du ngeen déglu ngeen àtte dëgg?
Mais Rox boo déggee boobu ba tey Rox mu ngi leen di kalaame, mais nanguwul leen dégg, da ngeen gumba tax lu di jaay dëgër gat. Rox nee na leen moom kële sëram moo toog saaga ko. Mais yow bu fekkee sa yaay dafa gaañu, sa yaay buy dund ñu saaga la ndey sax ça fait mal. Ku muy yow mi buñ la saagaa ndey dafay métti, saaga ndey buñ la ko defee dafa métti. Mais da ngay da ci boo nee je m'en fiche, tu t'en fiches pas, mais munoo ci dara, moo tax nga bàyyi leen ñuy saaga. Mais bu la nit saaga na la saaga ci ginnaaw téléphone am mu jik ko. Mais kan moo jàkkaarloog yow les yeux dans les yeux mu lay saaga ndey ngay bàyyi mu sedd? Loolu du am. Man de en tout cas sa ginnaaw téléphone ngay toog saaga ma ndey, mais boo jàkkaarloo ak man boo ma saagaa ndey tollal ne taal padam yow ba nga gis nan laay réagir, boobu ndoom dina neex ndeyam. Mais kii yaayam gaañu, dégg naa Rox audio bi mu teg, seetaanuma live ndax man nee naa leen coow li weekend bi yépp, mais explication yi déglu naa dagg-dagg vidéo explication yi, ci loolu laa mën a wax. Rox nee na kële moom dafa génn wax, kële sëram génn saaga ndey ne ko maa déglu vocal bi Rox teg vidéo bi, mu ne ko sa ndey ji laay sulli nangamtaan. Mais yéen gis nga man bu may xulloog nit, sama propre sœur génn saaga ndey, man sama ku ne xam ne Pikine, ku ne xam ne sama sœur Paulette moo gën a pànk kaañu pànk, gaaw a xeex, gaaw a saaga, gaaw a def ay mbir. Mais bañ may taf di ma saaga daa bëggoon jëw coow li, ma ne ko bu ci dugg, bu ci dugg, bàyyi leen ñu saaga, bu ñu sonnee dinañ régler, ndax seen saaga yooyu mënuñu ma dóor, mënuñu ma saaga, duuli gat mënuluñ ma ko. Fa ñuy bañ may tudd fa laay insister di xool luñ ma mënal. Mais wax wax bàyyi, saaga saaga bàyyi, taf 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 lan lay def ci nit? Defu la dara. Mais kooku génn saaga, lu gënoon rafet mooy rakk ji ba mag ji génnee saaga mu génn ca la mu gën déjà mu ne mag ji bàyyi live bi ngay def lii, c'est pas normal, bàyyil mu sedd, coow li koy fay moo gën li koy kii. Man ñi may taf di ma saaga maa leen gënoo, maa leen ëpp nit aller retour. Man bu ma nee dama ne ñëpp taxaw di ma déglu parce que am naa ay vues, samay vidéo nit ñi dañ koy seetaan, sama live nit ñi dañ koy seetaan, mais amaluma intérêt ma taxaw fii ku ma taxaw ci live am saaga ma ñëw saaga la fii, ku ma taxaw defal vidéo ma ñëw saaga la fii. Mais yow boo defee ku la tontu nga tontu ko, yow yaay mujj sikk, ñépp yow la ñuy sikkal. Te gis nga nit ñi dañ may saaga may bàyyi mu sedd, nit ñi man la ñuy mujj yërëm. Kii de ndeysaan ñi koy taf, ñoom ñi may taf la ñuy dem di saaga, man nit ñi di ma yërëm di ñëw di ma seetaan, dañ may gën a taf, nit ñi di ma gën a seetaan, di ma gën a saaga, nit ñi di ma gën a seetaan, parce que danga may seetaan, danga may taf, nit ku ma xamul woon sax ñëw ci sama live di ma déglu. Te bu ma dégloo forcé man soit danga may bëgg, soit danga may bañ, encore une fois. Te lu ci bëri boo demee ba découvrir xam kan laa, sama naturel ak sama wax ju lucide, te doo gis daray hypocrite, foo jaar bëgg ma, xanaa nga doon hypocrite, boobaa nga bañ ma nii gratuitement sans rien, parce que man munoo ma bañ te xamoo ma. Te sénégalais yooyu la ñuy def, dañ lay bañ te xamuñu la au fin fond yow kan nga, dañ lay juger par rapport ak sa apparence. Man du ma juger nit ci apparence, man damay découvrir kan nga, loo ma wan loolu laay jàpp ci yow. Mais kii mun na saaga ndeyu jàmbur ci, nañ waxante dëgg, kii mun na saaga yaayu Rox bii nga xam ne suul nañ ko yàggul, anniversaire am di waaj a jot, mu saaga ndeyam. Mais kii affaire bi da koy laal, mu génn riposte, yéen ngeen ne ngeen xool saaga bi Rox saaga kese, mais kële saaga bi mu saaga yéen lan moo tax du ngeen ko gis? Pourquoi? Lan moo tax saaga boobu du ngeen ko gis? Pour lan? Parce que Rox bañ ngeen ko rek. Non non non, nit ki loo ko bañ bañ bañ, man ñi may saaga lu ma leen bañ bañ bañ, bu ma gisee dëgg dama naan li ñu wax dëgg la. Man boo gisee samay vidéo avant laa ci gënoon vulgaire, aller retour, man kenn gënumaa pànk, damaa pànk mën wax ju ñaaw, mais dama xam ne wax ju ñaaw amul sens. Foo toog rek ratatati wax wax ju ñaaw, ku la ne duul nga ne ko merde, ku la ne fétiche nga ne ko duul, amul sens. Ma xool ne loolu yëpp amul sens, nit ñi ak yedd gi ma nit ñi di yedd yëpp, ma xool ci li ma ci intéressé si yedd yi, li nga xam ne xam naa xel ne ah kii de yedd na ma, c'est vrai que ça fait mal yedd bi, waaye li mu wax dëgg la, bàyyi ma gën a defaraat sama toogaay. Bu ngeen xoolee avant li ma daan wax sama vidéo, j'étais cash, bajo ma ne bajo, kooy ma ne kooy, mais léegi gis nga awra laay wax parce que dañ ma yedd ci côté yéen abonné, yéen a ma yedd sama waaw, ñi bëri yedd ma, ma xam ne li ngeen wax dëgg la, ma reculer, gën a defaraat sama communication. Bu ngeen xoolee dama ko gën a defaraat. Mais dee leen àtte dëgg sénégalais, dëgg bu jotee dee leen àtte dëgg. Ku boo xamee ne dangay saaga ndey te buñ la saagaa ndey macha allah day métti, mais bul saaga ndey, ci ñëpp la sax, ndey ci ñëpp la neex. Yow peut-être yow miy saaga sa ndey mu ngi dund.
Mais ki ngay saaga ndeyam dee na, ci moom lay gën a métti. Ku ne xam na ne yaay ku nekk da ngay bëgg yow si sa bopp nga gaañu, sa yaay des fi, parce que kenn bëggul ngay gaañu, sa yaay de sa nga sa yaay dee nga koy jooy foo toll, nit ñi di la fàttali sa démba, di teg sa yaay, di saaga, di wax yu ñaaw ci nit koo xam ne génn na àdduna. Man nee naa leen li ma gën a métti ci internet bi mooy yooyu ñuy def. Ëllëg ñu saagante ñun suñu biir, dañuy taf suñu ay yaay di saaga, suñuy papa, suñu famille. Mais ça, c'est pas gentil, du lu rafet, du lu rafet. Nañ saagante suñu biir, nañ saagante suñu biir, waxante lu ñaaw, ñun ñoo ko sekk. Suñu yaay yi defuñu waxuñu, toog nañ seen place ndeysaan, ñu topp leen di leen saaga suba ba guddi jot. Man moo tax léegi dama ne damay tëj sama commentaire, parce que nit bu ma saaga ndey, ma saaga la ndey, après je suis gênée, parce que dama naan ndeyu jàmbur bi may seetaan, peut-être saaga ndey boobu ma ko saaga ndey, yaayam mu ngi may seetaan, may dagg ay saaga ndey yu ñaaw. Pardon, saaga ndey dafa ñaaw. Man damay saaga ba pare damay ruus, barke alxuraanu karim ak waxtu bi damay ruus, damay tuuti. Mais booy saaga sax doo ko tey, parce que am na yenn doomaraam yu lay provoqué. Booy saaga doo ko tey. Nit ku ñëw sa live saaga la ndey nii, mais danga koy, boo koy tontu doo ko tey, parce que c'est impulsif. Nit nga, doo Yàlla, doo xutbu, doo lenn, nit nga. Mais nit yëfu nit rek la war a def. Mais ñu saaga la dangay fayu. Rox dafa fayu, te Rox mooy genre nit yoo xam ne dafa mel ni man, on est impulsif. Ñun dañoo dëggu tellement que duñu toog di wax ci suuf, ñun dañuy wax ci kaw ñëpp di gis. Te sénégalais bëggul kuy wax dëgg. Merci Lavish. Sénégalais booy wax dëgg dalay noonoo, te loolu baaxul. Dañoo war a bàyyi hypocrisie bu ñu nekkee. Nit ki loo ko bañ bañ bañ, même boo ko faralul, xoolal fu dëgg nekk nga àtte ko. Dee leen àtte dëgg, sénégalais yi. Mais Rox, man yow rek laay waxal, parce que yaa ma ñor, man keneen ñoruma. Beneen yoon bu nit ñëwati, parce que avant ni nga doon def daf ma neex. Man booy xool sa chaîne bu ma fay dugg, booy kaa nit ñi, ndax yii laay bañ tooñ yooyu. Man booy kaare gis nga du ma wax, dinaa la seetaan nag di déglu say kaa, parce que damaa dañ kumpa, damay seetaan di la déglu, mais ci suuf laay toog, duma commentaire. Mais del xool booy wax ci affaire civisme, damay commentaire di ruube di wax. Yow xamal ne dangaa bëri noonu, te boo bëree noonu dangay xam fooy teg sa tànk, dangay xam koy waxal, dangay xam koy jëfanteel. Ndax actuellement ndeysaan da affaire bi dala jàpp ba tu da nga foog ne tu es seul, alors que tu n'es pas seul. Sa waa tim ndeysaan dañuy saaga suba ba guddi jot, mais da nga dugg foo xamante ne pente bu glissante la. Fi nga teg sa tànk pente glissante la, te dangaa glisser di dem, xamoo fooy teeree. Te looloo la dal, ma chérie, c'est très dommage. Mais dañ la saraxe, dañ la andi ci coow li ba pare bàyyee la ak coow li. Ñi la ci andi ñoom ñu dem toog na la ne ay ne mel ni laalewuñu ci coow li, alors que lii yëpp ñoo la ci andi. Bu ñu la bàyyi woon ci sa tranquillité d'esprit, lii yëpp du ci xew. Te yow sa xol bu rafet moo lay pousser si lu nekk. Rox, éviteel lii nii nag. Coow lii bu la yeewul dootoo yeewoo te abadan daay man. Fii ngay jaar xam ku la bëgg, fii ngay jaar xam ku la bañ, fii ngay jaar xam fu la sénégalais teg, fii ngay jaar xam ñan ñoo la noonoo. Merci Astou ma chérie. Fii ngay jaar xam bu baax fooy noo fooy toogee, côté booy toogee ak ci loo war a wax ak ci loo warut a wax. Rox ma chérie, bu la kenn delluloo ginnaaw, xam naa ne doo dellu ginnaaw parce que gaynde ga, mais day am fooy toll foo xamante ne dangay reculer, comme niñ koy waxee, reculer pour mieux sauter. Actuellement dégg naa la tey nga ne da nga bëgg a jël congé sabbatique, mooy dem tuuti noppaleku ji. Mais gis nga boo waree noppaleku ji, Rox, demal nga noppaleku ji. Bul xool ku la ne tàppet nga, mais buñ la nee tàppet nga, fu mu lay takk? Tàppet nga léegi yaa tey. Xale yi dawloo nañ la léegi yaa tey. Ñaw noppi na de, amul problème. Nañ wax lu leen neex, takku la fenn. Te lenn aussi bëggoon naa la ko wax, bàyyil di dugg live au live, ma chérie. Après nag bu la neexee nga wax lu la neex, mais dama lay conseiller en tant que sœur, parce que dama ne séq nañ ko. Lii yëpp ci suuf laa ko bëggoon wax, mais dama bëgg ñëpp xam ne si sa côté laa far, ci yow laa far, te dangaa nekk ci sa dëgg. Moo tax ma lay soutenir. Boo nekkoon ci toor sax dama lay soutenir, parce que fu ne soutenir nga ma fa, taxawu nga ma fa.
Doo ma gën a gore. Mais boo bañee sa xol bi di dagg, bàyyi live buñ la affiché rek nga dem foofu di capture, di déglu nit ñi, di xool ku commentaire ku commentaire loolu bàyyi ko. Fuñ la defal dagg say vidéo, say live, dem dugal ko, rombal. Boo gisee sa bopp rek defal ne man, boo gisee sa bopp xam ne yow la rek, bul cliquer, rombal. Ndax di nga fa gis ku la saaga ndey, di nga fa gis ku la xalab, di nga gis koo xam ne chaque jour mu ngi sa live, benn hypocrite, benn doomaraam boo xam ne chaque jour mu ngi sa live di la tagg suba bu guddi jot, te moo ngi fa di la saaga ndey yu am jom. Ndax nit ñi ay doomaraam lañ. Ñoom ñooy ñëw keroog sa live 30 000 cas, 30 000 nga laal. Lu gënoon bon mooy ñi la bëgg ñëpp topp naan Rox à vie, Rox rek lay topp, mais saram xoonu loolu. Rox rek ngay topp, ana sa défense? Doo défendre Rox. Mais man boo may défendre, fuñ may saagaa lan nga fay ut ndayam? Mais fuñ may xalabee lan nga fa teg sa xottu yooyu pour lan? Loo fay ut? Mais fiñ may saagaa nga toog naan may besti à vie, may besti rek lay topp, duul merde. Mais jugal foofu. Man ngay topp ba pare ñu may saaga suba ba guddi jot nga koy déglu pour lan? Ban intérêt la la amal? Man moo tax gis nga keroog ba ma nit ñi ba pare nit ñi dañoo fumiste, seytaane. Déglu gu bari gi aussi éviter ko. Ku ñëw rek nàmpal la, nàmpalante yooyu ngay wax éviter ko aussi. Parce que ñi lay nàmpal noonu say noonu a ngi ci biir di la andil. Te comme niñ koy waxee, Olof Njaay ko wax, ku la andil moo lay yóbbul. Te liñ lay andil tuuti lay doon, mais li ñuy jëlee ci yow ak yeneen yiñ ciy sosaale, yeneen yiñ ciy ñàmbasaale mooy ëpp. Yóbbul la. Te boo weexee dunk dangay moytu yu bari. Man moo tax duggalantew ma, génnalantew ma. Moo tax nee naa leen TikTok bi yow rek yaa ma fi xam, yow rek yaa ma fi xam, man rek maa la fi xam. Te TikTok boolewuñu. Kóllëre googu laay sàmm. Moo tax tey gis nga défendre ma sama bopp, ndax yàgg nañ ma taf di ma saaga. Munoon naa toog fii wax leen ay bal, ndax mun naa ko, mun naa saaga, mun naa wax ju ñaaw, mun naa ku ma ne duul ma ne la merde, te dara duma ci fekk. Ku jug-jug naa, ku sëriñtu maa la dàq sëriñtu, aller retour fa laay fanaan. Bu dee yow mi nekk Sénégal wala nga nekk fu la nekk, jaral naa la nga dem ci sëriñ dépenser 100 francs. Yow jaral nga ma pour retourner li nga ma def, jaral nga ma dépenser si 1 million ak lu teg pour delloo la li nga ma def. Man rancunière naa noonu, soxoree naa noonu. Nit def ma lu ban, ma def la lu gën a pire. Bañu ma ba ne sëriñ bi def ko mu dee, bañu ma ci ba loolu. Parce que boo may def comme yow da nga am soxoru jug bay def ma lu bon, kon xalaatal man tamit ma dem def lu gën a bon. Ndax lislaam sax da koo wax, nit ki bu la defee boo mënee def ko lim, boo mënee baal ko nga baal ko, boo ko mënul baal def ko lu gën lu raw, def ko lim la def, ngeen yem kiif kiif, kenn kenn bàkkaaru ci. Kon boo de yow boo amee jot dem sëriñtuma, ma am jot dem def la lu ko gën a pire, won la ne gënoo maa soxor, dangaa soxor ma gën laa bon. Ñun ci jamono jooju lañ toll, gat sa gat sa, ni ko Ousmane Sonko di waxee, gat sa gat sa. Nga def ma un, ma def la deux, nga may ma trois, ma may la cinq. Man damaa tabe ci lépp, damaa tabe ba tabe si soxor. Dangay soxor ma gën la soxor. Mais gis nga Rox, boo bëggee noppalu, gis nga man nit ñi may taf ñëpp maa leen gënoon may buzz. Ku ma taf ma ñëw tontu la, ku ma taf ma ñëw tontu la. Merci Tatina ma chérie. Mais duma ko def. Man danga may taf ma ñëw xoolal ngay es nga wax ma ay bal ci sa live, ngay es ma ñëw toog ne ah diw de lim ma wax. Man xoolal, xam nga lu ma lay def, dama lay bloqué. Bu ma rombee nga taf sama vidéo sax def ci sama vidéo naka su dul noonu, yow sa bopp laay bloqué. Yow mi def sama vidéo di def naka su dul noonu, dama lay bloqué. Rawatina ak ki may taf. Boo may taf dama lay xëcc ba nga ñëw ma bloqué la. Du ma gisati say vidéo, du ma gisati say, bu ma la bloqué wu rek xamal ne tegal wu ma la bët. Mais jàll. Man duma awma temps sax di défilé ci TikTok bi. Man bu ma duggul sa live, maa ngi ci live Khady Dambal wala ci live yoo xamante ne mooy loolu. Mais yow sa live laay ëpp lu may dem, te damay ñëw bind Rox tagal, ma dem ci sa live seetaan. Bu ma paree génn, occupé naa. Man dama occupé tellement que awma temps wu dugg ci TikTok. Moo tax man liñ may taf di ma ko waxal yépp du ma ko dégg. Moo tax ma toogee ngeen gis ma may firi di xappi, ndax dégguma luñ may waxal, saaga yeeg yooyu dégguma ko, bugguma ko dégg, seetuma pour dégg ko. Rox noonu nga war a doxalee, wàññil tontu bu bari bi, wàññil ku la wax nga tontu, ku la wax yenn saay del jéllale, del xaw a off. Gis nga coow lii, ku la newul fay ko waxu la luy dëgg. Ku la newul coow lii Rox bàyyil mu sedd waxu la luy dëgg. Parce que ku la ne avancel, non, bul dal, bul dellu ginnaaw, non, luñ lay waxal, non non non.
Parce que bu ñuy taf yow la ñuy taf, bu ñuy saaga yow la ñuy saaga, luy tooy ci yow lay jóge. Te bu boobaa yaa ciy wéet, comme ni nga ko waxee nii. Yow waxoo defoo, ñu andil la coow te yaa ci des. Fii nag laa bëgg boo demee ba reculer pour mieux sauter, boo demee ba jël sa congé, nga bàyyi TikTok bi tuuti, nekk ci say doom, nekk ci sa bopp, lijjanti sa bopp tuuti, jël say vacances, nekk ci sa bopp tuuti, ndax danga ko soxla actuellement nii, tu en as besoin. Waaw, wax na ne du si waxaat. Si j'étais là-bas, maa ngi woon ci live am bi toute la journée, maa ngi ko doon déglu Rox, maa ngi ko doon déglu toute la journée. Te loolu kontaan naa ci ni nga ne dangay bàyyi coow li, kontaan naa ci. Luñ la wax baax na, ne t'en occupe pas, luñ la wax baax na. Dangaa daw merci, dangaa tapet merci, ah xale yi de tëj nañ gatam merci, c'est pas grave. Wax ju bon dëkkul fa mu jógee, fa mu cosaanoo la dëkk, xaw ma nuñ koy waxee, mooy loolu. Mais nekkal ci sa bopp tuuti, nga jël une semaine deux, yaa xam, jëlal sa temps nga occupé wu ci sa bopp, ma chérie, tu en as besoin. Sa xol dafa fees, xam nga ñi la bëgg actuellement nii, xam nga ñi la bëgg, xam nga ñi la bañ. Te boo dellu si waatee, bu la dellu dara tax nga reculer. Man taf ma ci live di ma saaga ak sama famille yépp, taxul li may def ci TikTok bii ma changé ko. Loolu mbindeef mënu ko ci man. Man dangay taxaw ca live ne waaw kii li muy bay bés li muy wax nii dina ko arrêté, dinaa kii waaw dina ko arrêté. Xolal ma gën a def lu gën a pire. Li ngay bëgg noonu ma arrêté ko, fa laay appuyer, fi ngay bañ noonu fa laay gën a insister ba xool ndax dangay ñëw jël sama téléphone bi toj ko, wala dangay dindi sama abonnement, wala yow dangay tëj sama chaîne, wala yow loo ma mënal. Loolu rek laay xaar, ndax toog sa chaîne di ŋàll ŋàllee ñépp ko man, maa ngi nii di ko def. Dóoruma kenn, saagaw ma kenn, ndax munuma ko di, munuma dóor kenn, munuma saaga kenn, mënaluma kenn dara. Sama chaîne laa toog di ŋàll ŋàllee, lu ma neex mun naa fi wax, ndax maa moom sama bopp. Kon keneen ku toog si chaîne am di wax Rox moom moom boppam, bàyyi ko lu muy wax. Koo xalaat ne lu bon la lay wax, bloqué ko, nga nekk si sa jàmm, nekk si sa olala. Ndax loo déggul du la métti, loo gisul du la métti. Nga focus ci sa bopp, nga nekk ci la nga nekk, tey traité say cas nu comme avant, di ambiance sa ambiance muy neex, ñu lay déglu, suñu xol di féex, ndax ñi lay topp dañoo bëri. Am na ñu mënul wax, man damaa mën wax di wax, mais am na ñu mënul wax. Ñu ngi la bëgg a défendre, xamuñu ñu ngi lay défendre, mais xamal ne tu n'es pas seul. Man je suis avec toi, man je suis avec toi à 100%, maa ngi sa ginnaaw tey ak suba ak gannaaw suba. Rox, bu may continuer nii sa sama xol baa ngi commencé tooy, mais foo nekk maa ngi fa. Loo dugg maa ngi lay soutenir, loo dugg Rox maa ngi lay soutenir. Boo tooñee sax maa ngi lay soutenir, boo tooñee sax ci sa côté laay nekk, parce que yow laa xam démba, yow laa xam tey, ëllëg yow laay xam ji. Maag yow Rox à vie. Bul xalaat ne tu es seul, man de je suis là. Xamal ne aussi sa waa team boobu ba tey maa ngi leen di déglu, dañ laa bëgg-bëgg wuñ la, ñu ngi lay défendre lu ne ñu ngi leen ko yàq, mais macha allah ñu ngi lay défendre à 1000%, ñu ngi lay défendre, tu n'es pas seul. Mais parfois patt dafay baax, patt rek tontu na nit. Instant yi jëndal patt, ku la wax nee ko merci, ku la wax nee ko merci. Xoolal, nekkal ci say cas, nekkal ci say wax, loo cas boo war a traité, traité ko. Bu la nit wax loo bëggut a wax, bu la nit comme avant nit da daan dugg sa chaîne ne la Rox waxal si lii, nga ne ko duma ci wax, j'étais contente, kenn du la diriger. Mais actu bii nii dañ la am, bii moom dañ la jekku, nañ ko nangu rek, bii dañ la jekku, dañ la piéger, nga tombé si, c'est fini. Dal na la, dal na la, bum la dalati, te xam naa ne du la dalati parce que dofoo jinne jàpp la. Gën a la def attention ma chérie, dangaa weex dunku ne man. Gën a la def attention koy waxal téléphone ci suuf, surtout téléphone yi ci suuf. Éviter message vocal yi, wóolu nit ki torop, loo xaritoo xaritoo ak nit ki, defal attention ci li ngay wax ak nit ki, ci fi ngay yem ak nit ki, ci li ngay confier nit ki ci sa bopp. Parce que yenn saa nga kontaan ci nit ki ba xaw a rëccale wax loo xam ne waroo ko woon wax, fekk doomaraam jooju mu ngi lay enregistrer ci pet te xamoo ko. Fekk peut-être sa noonu ko yóndi mu ñëw dugg la ba xaritoog yow, yow ci sa xol bu baax nga tëjil ko sa xol, fekk kooku moo lay jam paaka. Te yooyu paaka yooyu moo gën a métti, ndax doo ko xaar, te loo xaarul dalay bett, te lu la bett mën la, dañ koy wax souvent. Ma chérie Rox, defal attention, gën a la def attention ci sa bopp. Peut-être bii jàll na, peut-être beneen yoon bu ñëwaatee day gën a métti ci yow. Defal attention Rox, man loolu rek laa lay wax.
Te nga jël sa tuuti congé, nga nekk ci sa bopp, nga nekk ci say doom, nga changer ay idée, sa bopp bi nga vider ko tuuti. Parce que sa xol dafa fees, nga da ngay dëgër nii, mais sa xol dafa fees. Li la dal, ku mu daloon day teg oom ci suuf, même bu ñaari oom yépp tegul di nga sukk benn oom. Li la dal dafa métti, ñépp dañ la songandoo, te bu la ñépp songandoo yi dañ lay mën, dañ laa mëne. Ma chérie, reculer pour mieux sauter, comme ça nga gën a mën a ñëw ci anam yu gën a sell yi. Jëlal recul tuuti, nga réfléchir ci sa bopp, nekk ci sa bopp, nga gën a ñëwaat en force. Ñun ñu ngi fi di la bëgg, ñu ngi fi di la défendre. Man moom à chaque fois nee naa la, boo taxawoon saaga sénégalais yépp ndey, yow laay faral. Ngor nga ma ji, te ngor googu dinaa la ko delloo ba mu mat. Comme damaa am ay nit nag, moo tax ma bàyyi ba live bi jeex, ma profitoo wax ci nit ñi, man maa jox nopp bu baax. Sénégalais yi aussi, dee leen àtte dëgg. Ñun ñi ñépp seeni doomu dëkk lañ. Waxante bu bon bi nañ ko bàyyi, salteel deru nit ki, te ñun ñépp a ñooy ay sénégalais, nañ ko bàyyi. Xol yu bon yi nañ ko apaiser, xol yu tàng yi nañ ko apaiser. Sa xol bu tàng, nit defu la ko, yaa ko teg sa bopp. Ndax nit ki muy kontaan, defal nu nit ki di kontaane, nga kontaan comme nit ki. Ku la ne nga xol nga bonal sa xol, ku la ko wax? Boo bonalee sa xol, yow la neex, mais boo yoree xol bu bon, yow la neex. Nit ñaa ngi xappi di kii, lu la tere nga xappi comme nit ñi? Mais lu la ko tere? Mais dundal sa dund, nga bàyyi nit ki dund dundam. C'est pas parce que nii ngay dundee rek yow loolu moo baax. Non, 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 foo toj yow? Yow dundal sa dund. Yow li nga jàpp ne looloo baax, nekkal ci loolu. Man li ma jàpp ne looloo baax, ci laay nekk. Luy problème bi? Ku nekk occupé de ses fesses, ku nekk toppatoo say taat, foofa toj, ñépp nekk ci seen jàmm. Mais da ngay yor sa paanu mbalit di lijjanti potu sàmburu jàmbur, pour lan? Loolu du waane. Mais arrêté leen tamit. Kii tamit doomu jàmbur la, te sénégalaise la comme yéen. Kon nag un peu de respect, jox leen ko tuuti nopp, buy wax ko aussi ngeen déglu ko, ngeen àtte dëgg aussi. Mun naa comprendre ku nekk nga far fa nga war a far, ku nekk ka ngay faral. Xol du oom bañ koy bës. Ku nekk da ngay bëgg nit. Man ñi ma bëgg dañ may défendre fu ne. Man gis naa nit ñi dama défendre fu ne, je vous en remercie de passage. Mais wax dëgg Yàlla, bu dëgg jotee dañuy àtte dëgg ba pare, après ñu waxante, ñu wax ak su ku nekk ka nga faral, nga ne ko: "Ah, li kële wax kat dégg naa ko, waaye yow tamit lii ak lii ak laa." Mu jeex. Man Rox, li may wax ci kaw nii, non, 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 damay faral Rox, mais ci suuf li may wax ak Rox duma ko wax ci kaw. Après dama koy wax ne ko: "Ah, nii ak nii ak naa." Wax ci sama xalaat, mais loolu dama koy wax ci pet. Mais dee leen wax ñi ngeen di àndal dëgg aussi, loolu mooy yoon. Ñi ngeen di àndal, dee leen wax dëgg. Man ñi may àndal ñoo ma wax dëgg, moo tax ma defaraat sama toogaay bu baax. Yu bari dama ko doon def ci live bi de, bu ngeen xoolee dama ko wàññi bu baax a baax, parce que yéen a wax ma dégg leen, parce que yéen a may seetaan, te bu ngeen may seetaan dama leen di jox respect, dama leen di jox nopp bu baax bi. Man ku may taf di ma saaga, du ma déglu sa tuunu xoon, lijjantiw ma la, ndax sama gat nekku ci li ngay wax. Booy xëccoog man, damay xëccoog yow, mais duma la may bës, duma tudd. Man taf leen ma suba ba guddi jot, lijjantiw ma lool. Sànq rek maa ngi gis Choco def benn vidéo, Choco no stress. Nit ñi di ko sonal, à chaque fois day def vidéo. Xam naa nit ñi dañuy insister naan ko: "Choco, defal vidéo ci Miss, defal vidéo ci Miss." Choco naan leen: "Bu ma Miss tooñee dinaa def vidéo." Choco, tee nga leen may lu ñu may leen ko rek. Taf ma, taf ma Choco, ça c'est pas un problème. May leen lu ñu bëgg, ndax sénégalais yii la bëgg. Day ñëw naan Choco mii lii saaga. Bu dee loolu lañ bëgg, may leen ko. Taf ma nga saaga. Ay saaga takkul ci kenn. Mais bébé Choco ngi daw boobu ba tey, damay gis boobu ba tey muy def ay vidéo: "Bàyyi leen ma, du ma wax ci moom, bàyyi leen ma du." Mais may leen ko, garaawul. Taf ma nga saaga ma Choco, y a pas de souci. May leen loolu. Bu dee loolu seen mbégte la, sénégalais yi, bu dee ñu may taf di ma saaga mooy seen mbégte, e taf leen ma, taf leen ma suba bu guddi jot. Taf leen sama famille yëpp bëgg a juma. Taf leen ma di ma saaga. Man nee naa leen, ku ma taf saaga ma, dama lay bloqué, du ma gisati sa chaîne, du ma la gisati. Bu dee loolu lañ lay sonalee Choco, maa la ko may. Taf ma, taf ma nga saaga ma. Boobu ba tey yaa ngi def ay vidéo, ndeysaan, bàyyi leen ma, du ma wax ci moom. Du xam naa ne fatt nañ la, sonal nañ la. Doomaraam yay def yooyu, seytaane yi nii lañ bëggoon def, jaxase ma ak Mami Cobra. Lu ne lañ ma wax jour boobu ci Mami Cobra. Ma génn wan leen ne man kenn mënu maa jaxase, ndax man comme dama weex dunk, damay def attention ci li may wax ak li may def. Kenn du ma enregistré, kenn du ma dugal ci lu ma bëggut a dugg. Damay xam lu may wax ak nit. Man damaa xam lu may wax ak nit, kenn du ma dugal.
Xam naa jikko sénégalais, sénégalaise laa. Falaa màggee, falaa juddoo. Xam naa leen bu baax. Kenn du ma dugal. Man booy wax ak man damay xam li may wax ak yow. Muy ci suuf di ci kaw. Man lu ma wax nit ci suuf mun naa ko répété waat ci kaw. Lu ma wax, merci Sénéba, je t'aime aussi. Lu ma wax ci suuf mun naa ko répété ci kaw. Sama baat neppatoo, kenn du ma yóbbu. Ndax lu may wax ak nit ki rek dama koy xam. Sénégalais dañoo seytaane ci ñi ma ko sañe wax, du ñëpp. Mais ñu ci bëri bu nit ñi jaxasoowee, boo gisee affaire yi calme sax, yaa ngi gis ku toog di ñaan ay waay yàlla na coow jug, ay waay mooy doomaraam yi. Lu sedd bëgguñu ci dara. Ñoom nay métti rek, nay tàng rek. Moo tax loolu lañ doon ut ci sama digganteeg Mami Cobra, ma wan leen ne du am. Mami Cobra bu toogoon ci chaîne am di ma saaga ndey sax duma ko tontu. Fii lay ñëw ne Mami Cobra yaa ma saaga ndey, ba mu ne ma ah, ma ne ko yaa ñëpp ndeyama tey ku ci mën dara. Waaw. Gis nga ñun ñëpp nag, ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi, gis nga bu ñu defoon ku ñu andil ku ñu bëgg a jaxase, ñu toog publiquement weer ki ñu bëgg a jaxase, weer ko. Keneen ku bëgg a ñëwaat di jaxase dina hésiter, hésiter waat ko, dina ko xool xoolaat ko. Mais dafa mel ni ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi yooyu daf ñoo neex, nit ñi duñu boole ñuy saagante, kii bu toogee ci chaîne am daggal kii, ñu mel ni duñu ay sénégalais tamit. Pour lan? Mais un peu de yërmande. Ay sénégalais nañ am yërmande, am leen yërmande, nañu joxante ci tuuti cër, nañ am même bu ñu bëggante wun, nañu respectante. Respect rek boo ko joxee nit rek lu ne la. Respect boo ko amee ci nit rek lu ne la. Un peu de respect ngir yàlla, nañ amante respect même bu ñu bëggantewul, nañu wanante ne respecté nañ ne au minimum. Yow jox nga ma respect, tuddoo ma, saaga woo ma, waxoo ma dara, duma la tudd, duma la saaga. Bu nit ñëwee di ma jaxaseeg yow sax, xolal ma ne la diw, loolu sax day juboole ay nit. Nit ñëw jaxase ma, xolal Mami Cobra daanu ma suivre. Peut-être muy commencé woon di ma ŋàññi, mais ba ma taxawee fii wax ne Mami Cobra yaa tey boobu ba tey daf xolal Mami Cobra daf ma bëgg, daf ma mujj bëgg ci saa si, daf ma mujj bëgg. Ba ñu ma woon de, mais daanu ma seetaan, mais daf ma mujj bëgg. Parce que dafa xool ni ma réagiré, mu naw loolu. Mais da ngeen di xool ñun buñ ko doon defante si suñu biir, man de nit du ma jaxaseeg nit ci TikTok bii, ah déedéet, loolu du ma ko nangu de. Man moom xam leen lu ngeen may andi, ndax nit bu ñëwee ne ma di wax na la lii publiquement laay taxaw. Man am naa ay nit, bu leen ko fàtte, nit ñaa ngi may seetaan, publiquement laay ñëw ne ah diw de nee na ma lii, comme ça yow diw boobu dootoo ko defati de. Ndax bu dee dangaa xaritoo woon ak diw di ñëw pour yàq fi sa tuun gi de, di nga de teg entre ñaari chaise, doo nekk de. Moo tax ñun noonu lañu war a réagir. Man nag gënuma fi kenn, gënuma fi kenn bay juger encore une fois, mais dama seet lu rafet rek ma di ko wax. Bu ñu defoon macha allah ku ñu bëgg a jaxase, ñun ñi nga xam ne dañoo am tuuti nit, bu ñu defoon ku ñu bëgg a jaxase rek ñu taxaw ne nit ki ah yow, wala nit ki taxaw ci chaîne am saaga la. Man nee naa nit bu taxawoon ci chaîne am saaga ma garaawul, mun naa la mere de, duma la tontu de, duma la tontu, mais mun naa la dencal dara. Mais peut-être mun nga am lu ndaw loo def rek, li ma doon wax yépp ma fàtte ko, lépp ma fàtte ko.